Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji, dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier, 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.
Bouba, Cheikh a ngi noonu, mën naa koo boole ci ñi nga xam ay coach su Balla Gaye lan, ñu koy entraîné, ñu koy taxaw buy wut doole. Ñoom nag danoo mën a ñàngal waa salle bi, waaye Cheikh, naa la bàyyi nga nuyoo mbokk internet bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Gaston Production. Mais avant may solo ci nuyu bi.
Waaw.
Mais ñàngal yi, man Cheikh bokkuma ci.
Bokkoo ci.
Waaw.
Waxal ak waa si àdduna, ñu ngi lay seetaan.
Je suis très modeste.
Ndeysaan.
Waaw, nee na dama ñàngal, mais non non. Bon, maa ngi nuyu waa Gaston TV. Bon, di leen dalal ci GFC.
Ndeysaan.
Golf Fitness Club.
Ndeysaan.
Ok, voilà, léegi maa ngi xaar.
Noo gisee comportement Balla Gaye ci biir salle bi?
Bon, Balla Gaye, xam nga coach buy wax ci poulain am, dafay mel ni day xaw a yomb. Xam nga, te man ku ma xam-xam ne du ma wax lu ma gëmul quoi. Balla vraiment c'est un battant, c'est un travailleur. Point.
Lan ngeen doon xaar le 31 bii, Yàlla dogal combat bi avorté?
Bon, li ñu doon pare mooy sunu ndam.
Seen ndam.
Waaw, parce que man personnellement, coach bi, j'étais trop confiant. Parce que gis naa li ma liggéey ak suma mbër. Kuy dem nag si combat ci làmb ja, doo bàkku ne damay daan. Da ngay xaar boo jógee ci làmb ji di bàkku.
Bàkku pour jëm kër.
Mais am nga droit am confiance ci sa poulain ne kii kat am naa yaakaar ci moom de 30 ans.
Mais dama gis Balla Gaye di entraîner ak yow durant ci tout le mois de Ramadan. Ñu dem ba ci yàgg, koor gi jeex. Ñu doon xaar Balla Gaye mu renforcer fii li nga xam te si mooy ay bagages am. À un moment donné ñu ma dégg ñu dem na France. Li nga ko jox da koo doyul, wala lan la doon wuti France? Loolu laa bëgg nga leeral ma ko.
En fait, foofu lu ndaw laa ciy waxee. Xam nga préparation Afrique en général sax laay wax, lu ma wax Sénégal. Préparation Afrique ak à l'étranger de benn. Foofu da ngay am plus de récupération. Da ngay am plus de récupération. Ok, donc man mën naa ne différence bi loolu la. Mais bu fekkee ne ci côté coaching la, ah.
Sa xel dal na daal.
Waaw, ok.
Jàppaat nañ ko.
Waaw.
Le 7 novembre.
Waaw.
Lu ngeen xaar?
Waaye non, delloo bumba ca boy boy ba.
Tàngalaat ko ba mu tàng.
Jër.
Looy wax Bombardier?
Non, en fait man du ma bëgg a dugg ci maanaam ci domaine jàmbur quoi. Man suma poulain laay tàggat. Moom sañ am naa sañ-sañ wax ci moom li nga xam ne xam naa ko ci moom, mais suma adversaire dañ koy ñaanal jàmm.
Respecté ko quoi.
Respecté ko quoi.
Mais en tant que coach, nga xam ni li olof di wax sàmmkatu mbott moo xam ci soox. Nan nga gisewul li nga xam ne mooy forme Bombardier en tant que sportif?
En fait mooy li mu la wax rek, Bombardier du ma prononcé ci moom dara. Du ma prononcé ci moom dara.
Kon tëjal.
Man ki mu nga may prononcé mooy ki nga xam ne dama koy tàggat. Bu bés ba jotee, incha Allah, mu wone li nga xam ne moom la subir durant toutes ses préparations.
Am na solo.
Waaw.
Kàddu gu mujj.
Di leen sant yéen waa Gaston Production, mais comme ni nga waxoon ci njëlbeen ba, coach Cheikh moom dafa modeste.
Modeste, ñàngalul.
Non.
Kon reetaanal.
Naturellement.
Reetaanal kon.
Non, naturellement je suis comme ça. Bu ma bëggul ree, du ma ree.
Waaw Bouba, kii ñu taxawal nag mooy Papa Diop, mooy gérant salle bii nga xam ne fi la Balla Gaye di entraîné. Olof nag nee na sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Mu doon préparer combat am diggante Bombardier ak ki nga xam mooy Balla Gaye, doon ko entraîné ba ni Balla Gaye jële ab saagam dem France. Dellusi na nag tey di ko laaj combat Balla Gaye bi nan la ko doon préparé ak lan la doon xaar ci bis bi ak tamit comportement Balla Gaye ci biir salle bi. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay say fay di la ñaanal Yàlla jàmm waa Gaston Production.
Noo gisee sa copain ci biir salle bi ak comportement am?
Waaw, Omar de moom vraiment ku baax la, ku mën tooñ la nag, ku mën def.
La jël na la de.
Man sonal moom daf may jur ay arrêt, xam nga mbëkk mu loolu la may def, mais loolu yëpp xam nga jàmm ko waral quoi.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nag ku baax la. Waaw, affaire yi moom vraiment Omar moom entraîné na. Te macha Allah quoi, wax dëgg Yàlla.
Loolu nga xaar le 31 juillet.
Non, 31 moom li ma la mënoon wax mooy suñu borom moo xam ne muy def rek, mais Omar da doon dóor waa ji mu daanu.
Ya.
Lu leer laa la xamal.
Bombardier.
Non, da ko doon.
Bombardier du gone ko ndaw de.
Dama ne la 31 bii passé, suñu borom moo def xéewal, mais Omar da doon dóor waa ji, waa ji daanu.
Kon maanaam report bi ñu ko reporté, chance su Bombardier wala chance su Balla Gaye?
Non, Bombardier yi moom xam naa ni macha Allah am na ñaan. Lu leer laa la xamal.
Omar tamit amul ñaan.
Non, c'est am na ñaan Omar, mais li ma mën a xamal mooy Bombardier vraiment ko daw fas la. Lu leer laa la xamal.
Mais yow, man dama gis sa complicité ak Balla.
Waaw.
Balla dama gis mu sonal la lool. Xanaa da ngeen a mës a bokk copine yéen ñaar?
Pourtant non, mais Omar Yàlla moo def ma yàgg ko bëgg te tax.
Ndeysaan.
Man Omar bu daan bëree, man dama daan jooy.
Waaw sax.
Waaw, dama daan nekk mag.
Ndeysaan.
Mais ma xam lii du hasard, su borom dem moo ko tàggatal bu ñëw fii ci biir salle bi.
Ndeysaan.
Après ma amoon ay relation yu intime yu garaaw sax. Wax dëgg Yàlla, sama gaañ la, sama doomu ndey la, ku baax la, amul benn problème. Dëgg Yàlla moo tax après xam nga suñu borom moom ay mbiram dafa yéeme. Man ni ma bëggee woon Balla, xamoon naa lii du hasard quoi.
Ndeysaan, tôt ou tard mu demee nii.
Tôt ou tard day demee nii quoi.
Lan nga ko jox comme conseil pour le 7 novembre bi nga xam moom la ñuy xaar ci bés bi, Bombardier ak Balla Gaye, ban conseil nga ko jox?
En tout cas daal, bomb moom lu mu mën a entraîné ko entraîné lu mu mën. Non, na ko def.
Léegi ba Balla nag moom doo ko wax lu mën a entraîné mu entraîné.
Amul lu ma wax Balla.
Wala Balla pare na?
Non, amul ma koy wax.
Ah.
Waaw, bu doon suba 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 suba, bomb day xaar.
Waa, tëjal.
Lu leer la la.
Tëjal, tëjal.
Waaw, kon nag xam naa ñaan Yàlla jàmm ko incha Allah ba la set ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf papa. Pape Bouba, kii ma toogal mooy doomu yaay. Doomu yaay nag Mbay, kii mooy doomu yaay Balla Gaye. Doomu yaay, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi Gaston Production yi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi bëggee ñëpp, ah, surtout Gaston Production.
Waaw.
Waaw, ca kaw ci kanam. Ziar gaa yëpp nag.
Doomu yaay, noo gisee comportement Balla Gaye ci biir salle bi?
Waaw, mais doom yaay, avant loolu dañoo am lu ñu metti.
Waaw.
Combat bi ñu renvoyé nii.
Waaw.
Cee Bombardier.
Da ngaa feebar. Koo wërsëg?
Bombardier.
Balla Gaye rek amul wërsëg.
Non, Balla Gaye amul wërsëg. Balla Gaye maa moom ñooyam dañoo mer ba jeex. Surtout sama poids nu mu rësee nii. Non, doom yaay.
La fi mu toll nii affaire bi xam nga jàppaat nañ ko le 7 novembre.
Novembre ah.
Lu ngeen di xaar?
Waaw, incha Allah léegi mbër mi jóg, pare na pour dem. Waaw, patron lay déglu rek. Waaw, patron pare rek moom mu takku jóg dem, gaa ngi koy xaar.
Dem France.
Waaw, dem France, waaw.
Mais lan moo tax France? Est-ce que moom li muy entraîné fii da ko doyul wala?
Waaw, mais nag xam nga Balla Gaye, sama classe gi dañoo bëri. Te dañ koy sonal, dañ koy perturbé te duñu mën a wax dara. Mooy waral génn bi day baax ci moom.
Génn bi mu dem tranquille quoi.
Waaw, ndax chaque instant man dama koy fréquenté, keneen da koy fréquenté, keneen da koy fréquenté. Te loolu da koy perturbé.
Loolu mooy raison yi quoi.
Waaw, loolu mooy tax nag génn bi di baax ci moom quoi. Bu génnee toog fee 2 mois, 2, 3 mois, dëgg la métti na, gënalu ko ndax dafa bëgg ay tout tànkam, dafa bëgg ay doomam. Bëggu leen sax di leen sore ak si yaayam ak ay mbokkam.
Ak i mbokkam.
Mais nag Yàlla mooy dogal loolu quoi, du mën a ñàkk.
Noo gisee retour Gaston Mbengue ci làmb ji?
Waaw, loolu mbégte la. Waaw, mbëri gàddaayoon sax pour ñu ngi pare pour defaat teew. Waaw, gars yi nekk États-Unis, New York, Harlem, Miami, New Jersey, Californie. Non, mbër yëpp a ngi waajaat pour ñibbi si ndax Gaston, billaay wallaay.
Ñëpp a ngi ñëw.
Mais nag mbëri nan am jom fu la fayda def ni Balla Gaye 2 mooy tax waa xam nga avance di bari ci moom quoi.
Lamb bi avancé.
Du dëgg. Te it xam nga lamb mënuñu waaj def lépp nga ñëw ba ci géew ba dem yaay def politique. Balla Gaye ak Bombardier du ma la nëbb, dañ doon rayante ñoom ñaar, incha Allah dañ doon rayante.
Ay gayndel.
Non, dañ doon rayante laa la wax.
Ci combat bi.
Wallaay lazim, Yàlla moo ma tiim.
Kàddu gu mujj.
Billaay, waa di sant gars yi, di bëggee ñëpp rek, di ñaanal Balla Gaye 2. Waa quatre combats yëpp ren di jéggi, waaw, amul li ñuy waaw.
Entraîné ma xool. Yow daa mel ni attanoo lii de.
Waaw, lii méttiwul, xaaral ma meññ.
Attanoo ko, da ngay sóob. Bu ndaw bi nga jël, bu ndaw bi. Bu gën a tuuti bi nga jël, dugalal ci bu mag bi ma xool. Bi gën a suufee. 100 bi, 100 bi, defal 100 bi ma xool. Yéen na ngeen mënoo leen bàyyi ay ñàngal. Defal yëkkatil, yëkkatil. Oh champion.
Dañuy meñcee rek doom yaay.
Jaajëf waay.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa morom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa morom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un Combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Le voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
Sept défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires Et 2 défaites.
Il a deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.